Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Mu ne maa faratna fi kitaabin min shay'in. Alquran bàyyiwul dara, ba Yàlla bàyyiwul dara lu war li nekkoon ci lawxul mahfuz si lu mu war a wàccee mu ñëw ci alquran te wàccu ci. Loolu Yàlla fàttewu ko de. Mu ne maa faratna, ñun de fàttewuñu, bàyyiwuñu, fil kitaabin, ci lawxul mahfuz, min shay'in, ci dara ci lu ñu war a bind te binduñ ko de. Mu ne alquran moom bàyyiwul dara de. Summa yuxsharuna, def na fang leen, ila rabbihim, jëm ci seen borom de. Bu boobaa nag Yàlla ne leen fang ngeen jëm ci moom, bu ku ci nekk rek bu boobaa itam mu fay la sa jëf de. Yàlla ngi wax fii mu ne alquran gi nga xam ne ci lawxul mahfuz la jógee, bàyyiwul dara, da dara dara alquran bàyyi ko. Te boo seetantale bu baax ci xeetu xam-xam yi, ni ki xam-xamu médecine ak xam-xamu mathématique ak xam-xamu science ak xam-xam gu mu mën a doon rek, ca nam gën a matalee, ca nam gën a jotalee, noonu la ko alquran leeralee. Ba ci xam-xamu diine ak mbiri diine ak ni ki loolu yëpp alquran leeral na ko, ni ki maarifatu billaahi ci zaatoom, ci sifaatoom, ci asmaawam, lépp ci jëmmu ji, ci melo yi, ci tur yi, lépp ci jëmmu Yàlla ji. Loolu yëpp alquran leeral na ko te bàyyiwu ci dara. Naka noonu itam li nga xam ne mooy xeeti atte yi dagan yi, yi xaraam yi yëpp alquran leeral na ko. Xeetu jaamu Yàlla itam alquran leeral na ko, ni ki julleek azaka, ajak, woor ak ñu demee noonu yëpp alquran leeral na ko. Ak itam nit ki buy dund ci kaw suuf naka la mën a def ba addunaam normal, ba itam naka la mën a def itam ba àllaaxiraam normal, ba mu mën a am dund gu teey, dund gu dal fii ci àddina ak la ci àllaaxira. Alquran itam leeral na ko de. Kon bàyyiwul dara ci nit ki ni muy dundee ak nu mu war a góorgóorlu ba def ko ba mën a baaxal àddinaam ak ëllëg itam mu mën a régler boppam ba nga xam ne àllaaxira itam du ci am benn jafe-jafe de. Loolu itam alquran leeral na ko. Moo tax Shaafi laaj lañ ko, moo doon na wax mu ne doo toog na ci jotaay bés, mu ne laaj leen ma, laaj leen ma. Benn waay daal di taxaw laaj ko, mu ne ko dañuy wax na ñi ne ku xormaal, ku armaal daganu ci moom muy rey dara. Mu ne loolu alquran indi na ko, wa ma ataakumu rasula fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Li leen yonent bi indi la jël leen ko, li mu leen tere bàyyi leen ko. Te yonent waxoon na ne aleykum bi sunnati wa sunnati xulafaay rachidina min baxdi, topp leen sama sunna ak sunna ak sama ñoñ xalifa ñu jubal ñi ci sama ginnaaw de. Moo tax loolu li Yàlla daganal ci jamono yonent rek, loolu moo continuer dagan, li xaraamoon itam naka noonu de. Ni Yàlla li lépp Alquran leeral na ko laata yonent Yàlla Muhammad di fi jógee de. Moo tax bàyyiwul dara de. Mawlana Cheikh radiallahu anhu mi ngeen xam, mi Cheikh al Islam Baye, nettali na ci benn tukkeem ba muy dem Ribaat, ci benn ci tukkeem yi, nee na dafa dem dajeeg benn mbooloo moo xam ne nasaraan yi ñu ngi fa, jullit yaa ngi fa, ay xale ña ngi fa tamit. Mu toog benn nasaraan yi, benn tubaab ne ko, mu ne ko moom jàng na arab, waaye nag li ko jaaxal mooy lim gis ci seen téere bi mooy alquran bàyyiwul dara. Mu ne man gis naa loo xam ne lu tuuti la lool sax te alquran tudd ko. Xale bi daal di ko laaj loolal la, mu ne ko alquran tudd na Makka dëkk la, tudd na Égypte dëkk la, te man xam naa dëkk yoo xam ne ñoo gën a màgg Makka, ñoo gën a rëy Makka, ñoo gën a yaatu Makka, ñoo ko gën a siiw, te alquran tudd ko. Xale bi daal di ko laaj na ko loolu ban dëkk la, mu ne ko Paris. Ca la ko xale bi daal di tontee nag na ko alquran kay tudd na ko bu yàgg, sa uriikum daaral faasiqiina, loolu mooy Paris de.
Léegi nag bàyyi moom mu ne fi mu toog mu ngi doon xaar bu xale bi mënta tontu tubaab bi rek, su boobaa mu tontu ko tontu bi gën a rafet, waaye mun a tontu bi gën a jotal la ko xale bi tontu de. Kon Alquran itam bàyyiwul dara de. Nettali nañ ne itam ñu ne benn waaye da doon waranteeg benn jullit, na ko da ngeen a wax ne seen téere bi bàyyiwul dara te bu fàttewul dara itam. Wax ma kilo ceeb ñaata lay jar. Waa ji daal di ko am mat ànd ak moom ba ci borom bitig bi, mu laaj borom bitig bi ne ko kilo ceeb wala kilo lu mën a doon rek ñaata lay jar? Mu ne ko nangam lay jar. Kam àndaloon nag wëlbatiku na ko bu dee fekkee lii rek la moom neex naa comprendre. Mu ne ko Alxuraan moo ñu wax fasalu ahla zikri in kuntum laa taalamuuna, laaj leen ñi xam, laaj leen yéen ñi xamul, ñi xam man leen a waxal de. Kilo ceeb moom mënu koo xam, jaaykat bi rek moom moo ko mën a xam. Moo tax moom moo mën a xam loolu de, moo tax mu dem laaji ko ko de. Kon Alxuraan bàyyiwul dara de, dara lu Yàlla waroon a leeral bàyyiwu ko de. Ci xeeti mbindeefam yépp Alxuraan indi na leen bam biir bam gën a leer. Lépp lu mu bind ci kawnu bi tam nekk fi diggante asamaan ak suuf lépp, ak li nekk ci biir suuf ak biir jéeri jeeg ak lim def ci biir asamaan yépp, Yàlla fàttewu ci dara de. Kon maa farat naa fi kitaabin min shay'in, bàyyiwul dara de moom borom bi de. Lépp rek wax na fee beneen aaya itam mu ne wa in min shay'in illaa indana xazaa'inuhu wa maa nunazzilu illaa bi qadrin maalumin. Yàlla moom lépp lu nekk ca koomam gi rek xam na ko, te moom moo xam li mu amee, te moom mooy xam ban waxtu la ko war a génnee, ba waxtu la ko war a biral de. Te laaj nañ itam beneen laaj boo xam ne laaj nañ ko Imaam Shafii. Dañ ko laaj na ko gis nañ bato yoo xam ne ci géej gi la ñuy daw, ak yoo xam ne ci ak warwaay yoo xam ne ci jéere ji la ñuy daw, ci suuf yi nekku terrain ak oto yu demee noonu. Fan la ko Alquran tudd? Shafii daal di tontu mu ne wal xayla wal bixaala wal xamira li tarkabuha wa zinatan wa yaxluqu ma la taalamuuna. Yàlla bind fas, moo bind baax la, moo bind itam mbaam sëf ngir ñi di ko war, ñi di ko taarlu. Waaye itam wa yaxluqu ma la taalamuun, Yàlla bind itam lu ngeen xamul, lu ngeen xamul maa googu. Avion ci la génnoon, bato ci la génnoon, train express ci la génnoon, vélo ci la génnoon, oto ci la génnoon, lépp ak li war a ñëw ak yépp foofu la génnee de. Mooy lu ngeen xamul rek, lu ngeen xamul moom lépp mën na cee génn de. Walladina ña nga xam ne nag kazzabu weddi nañu bi ayatina ci Alquran suñu, ñi nga xam ne dañoo weddi Alquran nag bañ koo topp, lan moo leen ciy fekk? Buur mu ne summun way tëx lañu ci ñàkk dégg dëgg, bukkumun way lu lañu ci ñàkk mën a wax dëgg, fi zulumaati daji nekk lañu ci lëndëm lëndëmu kéefar. Man yasha illaahu ku soob na mu Yàlla ci réeral ko, yuddilu dana mu réeral ko de. Yàlla mooy jël ku ko soob da bu ko neexee mu def la nga réer te kenn mënta fexe ba nga jub de. Wa man yasha ku soob na mu pour mu jubal ko, su boobaa yajaalu dana mu def ko, dana mu awale ko ala siratin mustaqim ci yoonu njub de. Yàlla jël jaamam bu ko neex rek mu daal di teg la ci orientation ba mu bëgg ak ba mu gërëm. Yàlla jël jaamam tamit ba ko neex rek mu jël moom réeral la ba doo mën a xam dara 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 dara, da ngay réer rek de. Loolu Yàllaa koy def, doo Yàllaa koy def de. Loolay diina lislaam. Yàlla kum jubal rek ci yoonu diina lislaam la lay teg de, kum réeral rek itam ci beneen yoon la lay teg boo xam ne gërëmu ko de. Abu Jahl bés dafa toog, Iblis daal di ko dikkal. Iblis ba mu ko dikkalee nag mu ne ko jëla sa xërëm bi nga dem ba ci yonent fi mu nekk rek nga teg ko fa sa kanam. Mu ne su boobaa amaana dina dégg loo xam ne lu ñu doon nëbb la. Te Abu Jahl moom xërëmam googu moom moo ko defaroon, moom moo utoon urus bu gën a cher ak yàqut, defar ko ba mu normal. Abu Jahl daal di jël xërëmam googu xam ne moom la defoon Yàlla, yenu ko jang-jangeeg moom ba ci kanam yonent bi, ñëw teg ko ci kanam yonent bi. Mu daal di wax nag xërëm bi nag, Abu Jahl di wax naan mu ne Muhammad mii moom moo doon saaga, moo leen doon saaga, mooy xas suñ yàlla yi, te itam moom moo leen doon sikkal. Te yow itam wax na yow yaay suñ yàlla, te wax na ne mu yow mënoo ñëw dëriñ ci dara, mënoo lor ci dara. Ndekete nag seytaane moom Iblis jaare na ca ginnaaw xërëm ba rek taxaw foofu noonu di mel ni nag di wax, mel ni xërëm gi mooy wax. Mu commencé nag di saag, di xas lu yonent bi, di ko ŋàññi, ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di mer. Ba mere na yonent daal di fa ca fexe rek daal di dugg ci biir néegam. Ba mu fa kenn rek, ba mu duggee ci biir néegam, benn waaye daal di fëgg, aji dikkal dikkal ko.
Yoon ba aji dikkal dikkalee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waa ji ne ko, aji dikkal googu daal di ko laaj, mu ne ko: digal ma lu la soob rek, loo bëgg rek wax ma ne man ma defal la ko. Yonent laaj ko ne ko: yow la kan? Mu ne ko: man maay jinne ji nekk ci suufi juróom-ñaar, xërëm bi nga xam ne mooy wax ne de dafay wax ci sa kanam, soo ma joxee ndigal dootu waxati sa kanam de. Mu ne Jibril moo ma woo, nee na man maa war a dikk te man maa war a rey seytaane boobu nekk laxasu ci gannaaw xërëm gi pour mën koo daaneel foofu ba mu xam ne xërëm gi waxu de, loolu dëgg rek. Yonent ne ko sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: lan mooy sa kàttan, loo mën? Jinne bi daal di ko wax, mu ne ko: man mën naa dajale diggante ñaari jabali, ñaari doj yi, jabalu Abi Qubaysin ak jabalu Qayqaan, yooyu yëpp man mën naa koo dajale te mën naa leen a moñaxe ñoom ñaar yëpp. Yonent daal di ko tontu, mu ne ko: man Yàlla rek, man Yàlla rek doy na ma de, soxlawu ma sa ndimbal. Waa aji dikkal googu daal di dellu. Ba mu delloo na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it dellu. Ba mu delloo rek, ba mu génnee néegam daal di delluwaat ci jotaay ba nga xam ne fa la ko Abu Jahl fekkoon. Ba mu delloo ba too rek, ci saasi rek la xërëm bi daal di wax, xërëm bi ka doon waxe ci moom daal di daw, jattu daal di daw, xërëm bi ci boppam daal di wax: laa ilaha illa Allahu Muhammadu rasulullahi. Amul benn buur bi ñu war a jaamu ci kaw dëgg lu du yonent Yàlla mi ñu sàkk, yonent Yàlla Muhammad moo yonentam Yàlla. Mu ne man xërëm laa, waaye mënumaa jëriñ dara, aw ma ko, mënumaa jëriñ kenn dara, mënumaa lor kenn dara itam de. Mu daal di dëggal loolu nag, mu ne man xërëm laa, gëm naa Yàlla ak yonentum, gëm naa yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy dëgg. Ba nga xamee ne loolu xew nag, Abu Jahl muy Omar ibn Hisham ca la daal di meree rek, mu daal di dammate xërëm yi yëpp, daal di ko tasaare ba muy yàqatu. Ca mu wax waxam juree ji, mu ne yonent Yàlla Muhammad njabar na xërëmam gi de, moom lépp lay njabar, xatta xërëm yi sax yonent daf leen di njabar. Buur mu ne bu sooboon Yàlla, moo tax ñu ne bu sooboon Yàlla rek Yàlla jubal ko, waaye soobul Yàlla, Yàlla jël ku ko neex mu réeral ko, Yàlla jël ku ko neex mu jubal ko de. Loolu Yàllaa koy def, Yàllaa koy def te kenn mënu ci dara de. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, araaytukum, ndax solomu leen, ndax waxuñ leen, in ataakum, ndam dikkal na leen, azabullahi, mbugalam Yàlla ci àddina. Su fekkee ne Yàlla daf leen ay teg ay mbugal ci àddina, ni ki bekkoor ak ñàkk ki feebar ak ki yu demee noonu, yooyu mu mbugal àddina. Aw atatkum, wala mu dikkal leen saaxatan ci bés penc, mu di mbégteel, ngeen dee yéen ñëpp, mu fang leen ku ci nekk rek ci kiy jofoon ci ay yéefar, mu nar laa yóbbu safara. Mu ne du ngeen fàttali xanaa waxu leen loolu? A xayrallahi, ku duwumul Yàlla, tad'uuna, ngeen di xoo? Su boobaa nag ndax ku duwul Yàlla nag ngeen xoo pour mu mën leen a dimbale? In kuntum, nem nekk ngeen, saadiqiina, di way dëggal de. Su fekkee la nag li ngeen woote dëgg la, bu boobaa nag su ngeen woote moom kan ngeen woo? Yàlla rek ngeen mën a woo moo, ndax moo leen mën a jëriñ, moo leen mën a dimbale. Waaye seen xërëm yi ngeen doon jaamoo, su boobaa moom du leen mën a dimbale ci dara, te mu leen mun leen a dimbale ci dara, te munu leen a wattu ci dara tamit de. Bal bàyyit, iyaahun moom dongu, tad'uuna def nañ woo ko ci bu ñu amee tartar. Ñoom kay xam nañ ne dëgg-dëgg bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe ak ay musiba ki balaa ki ñàkk ki lu ñu doon xéefar xéefar yépp, Yàlla la ñuy dem xooy de. Fa yakshifu, mu daal di ñi maata doxoona la wooyef na ilay jëm ci ñoom de. Bu ko defee nag Yàlla daal di indil, dindil leen seen njàqare yeeg seen tiis yeeg seen soxla yi ñàkk a faju yeeg seen problème yu bépp. Incha bu ko soobee nag mu indi leen ko. Bu ko defee nag Yàlla dindil leen seen jafe-jafe yépp. Watan sawna, te ñuy fàtte, maa tushrikuuna, lañ doon bokkaale de. Yàlla moom mooy doxalee noonu, moom fu jaamam jaaxlee rek, ndax rahmaaniyatullaahi gi moo tax. Lu donte yow xéefar nga sax, boo ko ooyee foo jaaxle rek, boo ko ooyee mu ñëw dimbali la. Waaye rahim yi moom jullit rek la ko jagle ci àllaaxira. Ànd ak loolu ñoom su leen Yàlla dimbalee, jox leen seen càkkutéef, génne leen ci tartar, génne leen ci jafe-jafe, génne leen ci mboolem yi naqa yi métti yi nekk, buñ paree dañuy wëlbatiku rek daal di weddiwaat Yàlla de, nekkaat ca lañ newoon de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.